Et comme ni ma leen ko waxee léegi rek, aujourd'hui mardi dañuy waxtaanee santé, di waxtaanee nag spécialement li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe yi insuffisants rénaux yi nekk Sénégal rek di jànkonteel. Donc ñu dalal nag koo xamante ni ci mouvement bi la bokk, muy Cissé Sarr. Donc Aliou, dama lay bàyyi rek nga dalal suñu invité tey, ñu tàmbale waxtaan bi.
Waaw, comme Fatou ni nga ko waxee, ñuy dalal tey monsieur Cissé Sarr. Monsieur Sarr, ñu ngi lay nuyu di la wax dalal ak jàmm.
Oui, maa ngi leen di fay, di fay seeni auditeurs, di leen nuyu ñëpp, di leen wax ni maa ngi fii ci turu MIRS, Mouvement des insuffisances rénaux du Sénégal, te El Hadji Amidou Diallo, yàlla na ko Yàlla yërëm te yeexe ñu, te mu jiite woon ko te ñu si tey ban egsi fii.
Yow tey boo amoon jàngat booy def ci situation yéen ñi ñu woowee insuffisants rénaux yi, lan la?
Waaw, jàngat bi mooy El Hadji Amidou Diallo, comme si lim ñu yar, lim daan wax, bi mu faatoog léegi lañ ci gën a doon orphelin, parce que bi muy wax dañ daan wax ni bis bu ngeen noppee wax, parce que man mag laa, samay at dem na, mais bis bu ngeen noppee wax, dialyse dana gën a doy waar ci Sénégal, parce que dialyse demoon na ci Sénégal ba toll ci étape boo xam ne mi ngi doon avancé, mais dañ dem ba benn moment boo xam ne rupture bi am ci dialyse dafa metti, parce que buñ demee ba centre di tëj, te centre yooyu biñ leen tëjee léegi mënatuñ leen a ubbi. Bi ci njëkk mooy dafa am boo xam ne centre Saliou Fall la tuddoon, benn association yor ko ni dafa nekkal maladie. Biñ leen joxee pour ñu réfectionner ko, dañ ñu woon du def 2 ans. Bi mu tëjee léegi ëpp na 3 ans, te ba tey jii ci bâtiment ab tabax rek la toll. Ñu naan déetawaay ICP tëj. ICP bi mu tëjee ba léegi, malade yi tey dañuy toltolaan di tag tagaan, ndax tey jii pour nga mën a fay dialyse, ñaari centre yi fi nekk, kenn ki fonction publique ku am lettre de garantie lay jël, ki ci des moom dafa fees, muy centre Sidi Ba, rond-point Assemblée. Bi fi nekk mooy juróomi machine a fa ne, nit ñi dafa booxante, mooy urgence 24 mu nga Mbuur. Léegi da ngay xool ku sa doole demewul noonu, amoo ngay jóge fii ak fooy jóge fii ak Mbuur, da nga fay lu mu gàtt gàtt 25 000 taxi aller retour, boo demee fay 65 000, léegi presque 100 000 francs par séance, te lu mu gàtt gàtt nga def ñaari séance ci semaine bi, muy 200 000 francs. Fan lañ koy jëlee?
Kon bu ñu comprendre bu baax, centre yi pour def dialyse bëriwul.
Public bi amaat fi place yoo xam ni war naa ubbi, muy hôpital Dalal Jàmm. Dalal Jàmm bi mu ubbi ak léegi, ça fait presque 3 ans ou 4 ans. Département yëpp a ngi dox ba mu des centre de dialyse bi. Wax nañ ko nag bi ñuy wax ak ministre bi wàcc, nangu ñoo déglu. Heure bu ñu waxee du ñu déglu. Boo nee nii ñu ne way, parce que ñii mën leen, ñun ay malade lañ. Li naan botta xam la ca déeg ba moom mooy nuur ba ca ban ba. Ñun ñoo xam li ci feebar bi, ndax ñun la dal, ñoo koy faju. Hôpital Dalal Jàmm, centre boobu dafa war a ubbi ndax nit ñi am fu fajoo, parce que privé amatu fi, te ay jaamu Yàllaa ngi taxaw ñoo xam ne daan ne dañuy dimbali ndax liñ gis ci dialyse, parce que dialyse nag day mbir moo xam ne ñi ngi ni tekk nii, mais mi ngi tas dëkk bi ak feccum ginnaaw. Tey urgence boo fi dugg, boo fa 10 malade tëddee, jàppal ne ñett yi wala ñeent yëpp dialyse lañ jëm. Te léegi boo dikkee ci public bi, public bi fees na, amatul place. Boo ñëwee dañuy lever urgence bi, buñ ko lever ba pare ne la demal ci privé. Léegi buñ lever urgence bi ba nga mën a dox, ñun la demal ci privé. Ban privé nga jëm?
Mais tey jii, est-ce que nguuru Sénégal am na jéego yu mu def ngir yombalal leen seen dund? Parce que sànq yaa doon wax prix bi ne séance bu nekk 65 000 ngeen di fay. Est-ce que am na yeneen jéego yoo xamante ne état bu Sénégal teg na ko ngir gën leen wàññi li nga xamante ne soit mooy prix yi wala itam yokk nga xamante ne mooy fi ñuy defee dialyse fii ci Sénégal?
Waaw, ndax état Sénégal dafa jël ay nit dénk leen. Ñi mu ko dénk, am na si ñoo xam ne ñi ngi seet te Yàlla tax, ndax day feebar boo xam ne sekkuta nit ki su nekk da ngay mën a def te Yàlla tax. Am na ñu siy def te Yàlla tax, parce que am na ci benn professeur, ay professeurs yoo xam ni dem nañ tey bay def dialyse péritonéale.
C'est-à-dire?
Dialyse boo xam ne boo dikkee dañ la koy monteel, wan la machine, jàngal la ko ba nga xam ne tey comme chambre bu mel nii ci ngay nekk di dialyse sa bopp sa kër.
Parce que amagoo place. Te loolu tamit fokk ñu tas ko, wan ko malade yi ba malade yi xam ni kat 65 000 par jour cher na ba mënta dem. Léegi li ci des mooy dialyse péritonéale boobu ñuy def, fokk tamit ñu ñaax ci malade yi, wan leen ko ban mën koo dem defi, mën a sauver seen bopp. Parce que tey bu ma la nee lii faatu ci insuffisance rénale, li muy rey, benn jàngoro rey ko Sénégal, benn jàngoro rey ko Sénégal, mais dañ ni tekk. Léegi nag yenn professeurs yi fi nekk di def te Yàlla tax bay def dialyse péritonéale, mais nan leen yokkal.
Lu tax bëgguñ développer technique boobu noonu?
Technique bi, parce que dafa am ñoo xam ne ñu ngi ci dialyse te loolu arrangé wu leen, parce que ñoom lañ ciy jëlee rek seen koom-koom la ñuy wax. Parce que li ma lay wax nii naan la Dalal Jàmm, ki ko yor ab professeur la. Ba Dalal Jàmm ubbee ba tey, fi mu toll nii bi Covid amee lañ dem ubbi ko ni pour Covid. Depuis novembre machine yi ñu ngi ci couloir yi foofu ñu teg. Bi journée insuffisance rénale bi amee, toog nañ di waxtaan, man ma toog ak moom. Bi ma ko waxee, mu ne ma: "Cissé, foofu pour mu tijji, yéen malade yi yéen a ko mën a wax." Ma ne ko: "Yow en tant que professeur nga yor foofu, yow war nga ko mën a wax. Mais tey bu nee journée insuffisance rénale, ngay organiser ay randonnée pédestre, taxaw ca buntu ministère te yëkkati woo sa kàddu ni leen Dalal Jàmm Dakar amatul centre privé, ICP tëj na, Saliou Fall bañ koy defar ba tey tam moom defaru Saliou Fall ci loxoom la ne, mais waxu ci dara."
Léegi yéen seen kuréel gi, yan jéego ngeen di jéem a teg pour comme yi nga wax ni ñu jëm si indi saafara, comme ibbi bu Dalal Jàmm, mais aussi yokk centre yoo xamante ne dañ fa defee dialyse, mais comme ni bi pa wax léegi, wàññi leen njëgu, maanaam bokk lii di dialyse bi, yan jéego ngeen di jéem a def pour ñu saafara leen yu ni mel?
Parce que jéego yi ñuy jéem a def mooy ak sunu président Cheikh Sadibou Ndong, tey ñu ngi wër ci centre yi ak di wër kilifa yi. Ba tey am nañ kilifa yoo xam ne ñu ngi fii ci Dakar, nangoo jël seeni kër ak jël seeni moyen ubbi ay centre de dialyse ndax nit ñi dialyse. Loolu dox nañ ci ba tey am nañ ñoo xam ne ñu ngi taxaw daan ni ñoom bu ñu leen bàyyee ak seeni moyen, seeni kër la ñuy jël ubbi ko ay centre fii ci digg ville bi ndax nit ñi mën a faju, parce que liñ gis ci dialyse bari na. Association bi tamit liñ ciy def mooy dafa am ay bonne volonté yoo xam ne dañ leen di gërëm, ku mel ne Ramatoulaye Traoré bi doon ànd ak Pa Diallo ak ku ñuy wax madame Souker. Ñu ngi ñuy jàppale jàppale goo xam ne tey jii li ñu am, barki démb am nan xale boo xam ne Dantec la doon fajoo, dem dialyse bay ñëw wàcc ci oto bi mu dugg daanu, mbagg ma dam. Ba tey ni ma lay waxee nii, association bi taxaw nañ ci jël ko, mais tey jii pour ñu mën koo gaaw opérer, parce que loxo bi am fistule bi fa la demee. Tey bu ñu ko yëgee, association bi dafa jóg, parce que moom it ci association bi la bokkoon, ci la bokk. Tey association bi fépp fu malade ne, buñ ko yëgee ak fu mën a doon, ba Tamba sax dañ fay jëlee malade di leen indi fii di leen faj te kenn du ko yëg. Ndax tey buñ naan association bi jiite malade yi du ay wax kese, te fii bari na fi association yoo xam ne dañ naan ñoo jiite malade yi te waxee kese la, ndax kenn feebaru fa. Tey jii nag sunu association, malade Tamba ak malade Kaolack ak malade fu mu mën a doon ci Sénégal, xanaa lu ñu yëgut, mais buñ ko yëgee ak fu mu mën a nekk, ndax bonne volonté yooyu ma lay wax naan la dañuy ñëw pour ubbi seeni kër centre. Des fois ñu am malade yoo xam ni fañ nekk, pour ñu mën leen a dimbali rek, ñoom la ñuy daal di woo ci saasi la ca war, ñoom ñoo koy def.
D'accord. Léegi sànq da nga doon wax rek ci lettre de garantie yi nga xamante ni moom mooy moo lay permettre nga am benn prise en charge bi. Est-ce que mun nga ko leeralal tuuti ñi nga xamante ni peut-être amuñu accès ci seen mouvement bi et tout, ñu mën a xam peut-être lan lay demee ak nan la leen mën a jàppalewee?
Waaw, parce que ñiy laaj lettre de garantie, parce que mooy ñi nekk côté fonction publique, ñoom la centre boobu di jël.
D'accord.
Waaw, ñun nag sunu association MIRS bi, képp kuñ dégg ni malade nga ak foo mën a nekk, buñ ko yëgee, association bi dina xëy ànd ak Rama moomu ak madame Chouker, ñu taxaw ci ba lépp lu aajowoo ci yow danañ ko ci def, incha Allah.
D'accord.
Léegi Fatou.
Aliou, demal, demal.
Feebar bi da ñu bëri dañoo jàpp ni mag ñi kese lay dal, mais dafa mel ni tamit day sonal ndaw ñi.
Ndaw ñi sax ci ëpp nag. Tey fi mu toll fii ci Sénégal, ndaw ñi ci ëpp. Bu ma la nee am na ñoo xam ne amaguñ sax 20 ans, am ñoo xam ne ay 25 ans, am ñoo xam ne 30 ans. Tey boo dikkee man fi may fajoo rek, da nga fay fekk ay xale yoo xam ne xale yu doog a dugg àdduna. Bu dee sama classe gi tey am naa doom yi toll ne man, mais da ngay gis xale yoo xam ne tey dañuy xale yu ndaw, affaire bi dal leen. Donc te seeni parents mooy ni demewut noonu.
Léegi ñuy wax benn moment ci solution boo xamante ni peut-être ci greffe la lay dem. Est-ce que solution boobu yéen am ngeen ci njàngat, wala est-ce que nekk na loo xamante ni xalaat nga mu war a mën a nekk?
C'est que war naa mën a nekk, ndax am réew bu ñu demee ba dafa faj xol, fu ñuy faje xol war nañ faa mën a faje rein. Mais nag xam naa ne nguur gi moom ak réew mi jubloo guñ ci, ndax 2020 la ñu waxoon ba ñu ngi ci 2022. Te fi mu toll nii dialyse, dialyse, dialyse rek mënoo cee dëkk, dafa metti, parce que bu nee dialyse nga di ko def trois fois la semaine, te heure boo demee da nga tëdd 4 heures de temps, ban occupation ngay daal di nekkati? Doo soo nekk ci benn occupation.
Kon yéen da ngeen jàpp ne nguur gi dafa mel ni jàppalewu leen daal.
Nguur gi jàppale bi dafa des, ndax mooy li ma la wax sànq, ñi mu ko dénk pour ñu war koo doxal ñoo doxut.
Parce que gis nañ ki fi nekkoon jëwriñ di Abdoulaye Diouf Sarr, da ngeen ko doon ŋàññi bu baax.
Kooku li ma mën a wax mooy des fois sax nit waroo sax di wax sa moroom ci yenn yi, mais pour man dama daan toog ba si ak ma ne ko moom est-ce que nit la? Mais actuellement nag kii ñu dénk santé docteur la, te xam na moom lan mooy dialyse, ndax docteur la. Xam nga feebar boo xam ne du xaar, dialyse du xaar, boo ko xasee commencé tey dootoo ko bàyyi. Feebar bu dul xaar nag kon dafa laaj taxaw bu mat sëkk, te taxaw bu mat sëkk bi mooy dialyse rek. Te buñ dee wax dialyse nag, yamu àndal yëpp, coono bi foo ko takk wees na ko.
Waaw. Léegi ci seen marche, am na seen benn marche boo leen jotoon a amal, ngeen di wax ni rek daa am ñoo xam ne dañ ko def business en fait. Léegi yéen yan jéego ngeen xalaat ni war ngeen ko mën a def pour vraiment ñi nga xamante ni jàpp ngeen ne dañuy liggéey ci, maanaam dañuy dund ci ginnaaw malade yi, ñu mën quand même xam ne vraiment du loo xamante ni war nañ cee mën def business?
Loolu ba tey mooy business bi ñu koy def, fokk ñun malade yi ñu duñ déglu. Xam nga tey bu fekkee ne rek dafa am ñoo xam ne ñooy def tuuru télé yeeg rajo yi, buñ toogee di wax way feebar bi nii, feebar bi ne, ñu naan way docteur sangam, docteur sangam, professeur sangam, déedéet. Mais ñun malade yi nañ ñuy déglu, parce que ñun la dal, ñun ñoo koy faj. Mais am na si ñoo xam ne li ñuy wax noonu dañ koy wax ca kaw, Pa Diallo da ko wax ba xëy génn àdduna, mais fañ ko tegoon mooy pa bi mag la, il a plus de 70 ans, kii lee mu dee. Mais xamuñu ni xale yi mu dal mu ëpp fuuf ko mag ñi mu dal. Xale yi mu dal ëpp fuuf. Mais tey jii ñoom ñi ci nekk tey, li tax dialyse bi doxul carrément ni mu war a doxee, parce que arnaqueur yooyu ñooñu di si jëlee, nga xam ne seen lobby bopp lañ def, xaalis ba dong moo leen fa ba ñooñu ñoo ko tardé.
Ñan ñoo nekk ci lobby boobu?
Non, ay déggoo li ma la wax. Am na fi centre Salif Fall, tëj nañ ko, te ba tey jii bañ ne dañ koy defar du mat 2 ans, mi ngi si 3 at ak nangam ba tey tijjiwut. Barki démb ci journée bi dañ faa def porte ouverte, boo fa ñëwee doo fa fekk benn malade. Seen propagande lañ def di wan nit ñi ay kii, loolu amul sens.
Léegi feebar bi ñu bëri, bon, dañoo jàpp ni nit bu ko amee daanaka bon day tiit ci àddunaam, day jàpp ni li ko dese pour mu dund bëreetul. Yéen ñi nga xamante ni yéen la dal, est-ce que mën ngeen dalal xelu koo xamante ni peut-être bon feebar bi dalu ko, mais ëllëg ci biir bu demoon ba feebar bi dal ko, nan lay def?
Dañuy ñaan sun borom mi nga xam ne dara tawu ko. Man toujours li may ñaan, dama naan ñun ñum dal, Yàlla boobu ñu rombati, Yàlla na yem ci ñun. Ndax ni feebar bi méttee, ndax commencement bi li ñuy wax naan jéggim siraat la, boo ci rëccee rek mën ngaa dem.
Mais rëcc caa jafe. Feebar la nag, comme feebar yëpp day wér, ndax feebar bu dul wér amul.
Ah, mën na wér.
Waaw, ndax Yàlla du bind ci 10 di rey ci juróom. Ndax tey, macha Allah, tey buñ daje woon ci mbedd di waxtaan, est-ce que bu ma la nee damaa feebar, dig ma xool naan kii dafa feebar?
Déedéet.
Parce que tamit day feebar boo xam ne li feebar bi bañ bañ ko. Garab yi nga war a jël, docteur ni la jëlal lii, jël ko. Xam nga nit buñ la ne bu demee ba nit ñu naan la bul naan lu bari, kon feebar ba metti na. Waaw, loolu mooy mettiwaayu feebar bi. Parce que li nit ñiy lekk dootoo ko lekk, ni nit ñiy lekke dootoo ko mën a lekke. Tey dootoo lekk ba sa biir ni mënatoo ko, yenn lekk yu diis yi mënoo ko, parce que li war di gaaw sa biir di war a mën a rees ngay digérer moo pan. Loolu mooy métti métti feebar bi. Donc bu la xasee dal rek, yàgg nit ñi moom bokkatu leen.
C'est compliqué.
Day loo xam ne tey boo gisee kum dal, yërëm ko. Man nag léeg-léeg ma ni yërëm leen nu, mais yërëm gi mooy ku ci ami mbokk mu dal ko, taxawu leen ko ba mu mën a yóbbu boppam di faju ji ak a ñëw.
Merci beaucoup. Donc waxtu bi nga xamante ni moom lañ ñu joxoon moom moo ñuy dab. Si c'est ça, ñu lay remercier ci teewaay bi, bàyyi la rek nga tàggatoo.
Waaw, li ñuy tàggatoo daal mooy di sant ñëpp ñu ñuy jàppale. Ñëpp ñi nga xam ni yaa ngi jàppale association MIRS bi di si def seen doole, ñu di ko def ci maladie, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Li ci des nag mooy liñ bëgg mooy tey ministre de la santé bii nañu déglu ñun malade yi, boole ñu ci, ñu wax ko ñu ne li nga xam ne mooy pakk-pakk ci dialyse bi. Te Sénégal boo dee wax dëgg da naan kii dafa contre. Léeg-léeg ñu wax man leen man contre ma nit, xaw ma kenn xàjj ak seen, mais li ñuy fajoo ku koy doxal dan ni yaa ngi koy doxal, ku ko doxalut it dan naan la doxaloo ko. Te am na ñoo xam ne doxaluñ ko te dañoo féete kaw lool ba nit mënu leen a bëmax.
Effectivement. Voilà, donc Bipa, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi remercier suñu invité si teewaayam ak kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko fii. Di leen ñaanal ñëpp ki nga xamante ne am nga feebar bii di insuffisance rénale, nga wér si jàmm, ak ñi nga xamante ne amuñ moyen faju ci dialyse bi, ñu am moyen yi aussi. Ñaax état bi mu def lépp lu ko war bu ñëpp am fu ñu fajoo fii ci Sénégal. Di leen jox rendez-vous si suñu matinale demain incha Allah fii ci suñu label.
Aliou.
Waaw, comme ni ko Bipa waxee, di remercier monsieur Cissé Sarr ci teewaay bi, mais aussi di ñaan Yàlla may leen tan bu baax, ñoom ñi nga xamante ni ñooy dund ak feebar bi, ak képp koo xamante ni ak feebar boo mënti ama bu mu mënti doon, Yàlla may la wérgu yaram ba nga mën a doxi say soxla. Donc mbokk yi, ñu leen di jox dig daje ëllëg bu soobee suñu Borom avec la même équipe.
Waaw, merci Aliou, merci Bipa, merci Sëñ bi Sarr. Ñu lay remercier bu baax ci teewaay bi ak disponibilité bi et tout. Donc comme niñ ko defee, dool di ñaan Yàlla rek mu saafaraal jàngoro yëpp, may leen aussi lépp li nga xamante ni daal mën na leen jàppale bu baax a baax pour ngeen gën a vraiment am dund boo xamante ni daal moom la ñëpp mérito en fait. Nguur gi tamit di leen ñaan rek ñu def li nga xamante ni moom moo ci war. Donc di remercier suñuy téléspectateurs yi ànd ak ñun depuis ce matin. J'espère que voilà, débat bi est tout intéressant woon na et que liñ fi jàllale comme message rek, ñëpp dinañ ci gis seen bopp aussi, ku ci nekk def ci li nga mën. Donc di leen jox rendez-vous demain incha Allah, beneen thème, yeneen invité. D'ici là, portez-vous bien, restez avec suñu Label TV. Waa kay ñu ngi ñëw tout à l'heure. Donc à demain incha Allah et très bonne journée.